Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yu tedd yu sell yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziyaare leen, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen wax ne ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di leen sant yéen it, di leen ndokkale ci guddik yonent bi nga xam ne moom lañu jóge. Di ñaan Yàlla rekk bépp ñaan boo xam ne jub na ci ak fu mu jógee, bu dee yiwu kese la, Yàlla na ko Yàlla boole tasaare ko ci askanu àdduna wërngal këpp, ndax yonent bi moo tax ñu bind lépp lu Yàlla bind. Kon yiwam Yàlla na ko Yàlla tasaare ci mbooleem koo xamante ni bii rekk ab jullit nga ak ku dul jullit ak foo mën a nekk ci àdduna, Yàlla na la Yàlla barkeelal ci barke yiwu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñëwaat nañ rekk ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk. Nee naa leen duñu jóg mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp ku ci tënku Yàlla mën na la defal ay tawféex yu yaatoo yaatoo yaatu, insha Allahu taala. Tey nag dañuy ñëwaat ci benn mbir, muy mbir moo xam ne jaaxal na ñu bari, sonal na it ñu bari, téye na it ñu bëree bëree bari, muy wàllu rab. Ndax rab kat dafa di mbir moo xam ne dafa doy waar lool. Dina téye sa wërsëg, dina tax doo am boroom kër, dina tax doo am soxna, dina tax mu wàññi sa kàttan, dina tax ba lu bari ci sa àdduna yàqu, doo mën a liggéey, loo yóotu doo ci jot, loo yaakaar mu tas, sa dara du dox, sa lépp taxaw. Rab dina ko def. Tey nag ñu leen ci may lu yomb lool te neex a jëfandikoo. May ñaan Yàlla rekk bala ma leen koo wax, képp ku dégg sama kàddu, maa ngi lay ñaan ci barke màggu Rasulullahi nga jàng rekk ñetti salaatul fatiha, nga joxal ñu ko yonent bi àddiya. Ñi ngi leen koy ñaan ngeen defal ñu ñetti salaatul fatiha rekk, ngeen joxal ñu ko àddiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax lii ñuy bëgg a wax, képp ku ko xam ne ci jëfandikoo nga ko rekk, Yàlla na nga ci gis lu raw sa njort, incha Allahu taala. Mbokk raw, yow mi rab sonal, yow mi jaaxle ndax rab, bu fekkee ni mën nga bind nga bind, boo mënta bind nga bindlu, ndax nit ku nekk fa nga dëkk am na daara ju fa ne, wala am na ab ustaas bu fa ne, nga dem rekk jox ko njëgu gura lu duun, mu defal la lii ñuy bëgg a wax. Li ngay def mooy dangay bind benn salaatul fatiha, ngay bind benn, boo noppee nga bind fatiha 175, 175 surutu fatiha ngay bind, insha Allahu taala. Nga wut xobu ngeer nga def ko ci, nga baxal ko di ko naan. Allahu akbar. Rab moom bu mu fekk sa yaram dina daw bàyyi la, dina daw wëqit bàyyi la. Bindal salaatul fatiha benn yoon, nga bind suratu fatiha, nga bind ko 175, nga wut xobu ngeer nga def ko ci, nga baxal ko di koy naan laa wax.
Bu la rab jàppee, bu la rab jàppoon sax ba ngay daanu di kadd kadd sax, boo ko naanee mu bàyyi la, incha Allahu taala. Lii nag képp ku ko def rek, rab dina la bàyyi ci kàttanu Yàlla, ci barke leeru Alxuraan, waaye lépp ci barke leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon baaxee nañ leen ko, képp ku ko dégg rek, lañu waxoon ca début ba rek, jàngal ñetti salaatul fatiha, joxal ñu ko yonent bi àddiya, incha Allahu taala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.